Dakar Dem Dikk, waxuma la màggalu Touba donc, mais ni mu commencé procéder ci bépp xew-xewu diine boo xam ne communauté yi dañuy jóge ci dëkk dem ci dëkk. Loolu la ñuy xaar ci société nationale de transport bi ñëpp bokk. Loolu dafa am solo. Donc nii ñu ko defee nii, wataraay bi départ Thiès dem Touba, yombal gi mu indil nit ñi ci wàllu màggal gi ak yeneen xew-xewu diine yi waaj a xewaat. Dafa am solo lool lool lool. Ba tax na buñ ci dellu gannaaw. Surtout ni ñu ko digitaliser ba nga xam ni nit ki këram lay toog, passé commande place, ñu wax ko jour ak heure bi muy dem.
War dem.
Mu teel a jël ay motuwaayam dem. Loolu lu am solo la. Gouvernement bu mu ci dellu gannaaw benn yoon. Alors loo gisoon menaces yi nga xam ne amoon na ci côté transporteur yi, xupp yi nga xam ne amoon na, mais bi Dakar Dem Dikk yi ñëwee taxaw, lépp réglé wu na. Te yéen ñëpp gis ngeen seedey pèlerins yi nga xam ñoo duggoon Dakar Dem Dikk, discipline bi ci dawal bi, nekkin wu sell wi ci biir oto bi, yar gi nekk ci biir oto bi, ak transport bu organisation bu am solo bi nga xam def nañu ko, dafa organiser wu tellement mënoo ko comparer ak def defuma tey yi nga xam ni souvent mooy am ci ñuy dem ak seen yoonu bopp. Dawalin woo xamante ni bii tey kilifa gi wax na ci, xalif bi wax na ci kàddu porte parole am, que nit ñi faatu ci événement bi gënalu ko.
Bien sûr.
Donte kenn xamul fan ngay faatu ak kañ ngay faatu, Yàlla bind na ko laataa ngay juddu, mais gënalu ko. Mais gis nga teewul comportement yi, plus de 20 personnes faatu nañu. Plus de deux accidents, 200 accidents. Lu ëpp 200 accident. Donc loolu jaaduwul. Xëy na kenn du provoquer accident, mais bien sûr dañuy provoquer accident, parce que am na dawalin woo xam ne mënoo ko dawal te ni man dinaa mucc ci accident. C'est pas possible. Loolu mënut a nekk. Ba tax na Dakar Dem Dikk ni mu procédé, na gën a yokk ay limu busam, na gën a yokk limu bus yi, na gën a mettre à la disposition des Sénégalais ak pèlerins yi war a dem faneen ak faneen. Ni ñu def ci Touba gi, nañ ko def ci Tiwaawan gi, nañ ko def ci Kaolack gi, fépp foo xam ne am na xew-xewu diine, nañu jàppandalal nit ñi et même individuels yi. War nañu am benn événement, ñu war a dem gàmmu ji Sokone, ñu war a dem gàmmu ji Jaamal, ñu war a dem gàmmu ji Fongolimbi. Ñu dem société Dakar Dem Dikk loué fa bus ci njëg gu accessible ba nga xamante ni bii daañu mën a assurer sécurité ñi nga xam ñoom la ñuy àndal. Mais doxalin bi am ci wàllu transport bi, message yi nga xam ne lancé nañu ko, accident mortel yi am avant màggal, bul fàtte accident ndula bi. Man bi accident ndula bi amee, dama ne metti na, mais njortoon naa ni dina mën a yee chauffeur yi.
Surtout.
Dina leen mën a dànkaafu ba nga xam ni daañu jël seen ay matuwaay, dawal dawal bu discipliné, bu tegginee ci màggal gi. Mais malheureusement gis nga li xew. Waa Dakar Dem Dikk ñu ngi ci yoon bu baax boo xam ni foog gouvernement bi gën leen a dooleel, gën leen a jàppale pour ñu méngoo ak liy satisfaire askan wi. Et loolu moo jaadu. Dañu war a gën a yaatal seeni ay gaar, gën a créer ay lignes yu gën a bëri pour nit ñi di voyager. Xam nga tey dem boo maraîcher, ni ko client bi mane, client bi aussi war na koo mane dem ci gaaru Dem Dikk. C'est-à-dire il faut ñu moderniser ni jamono doxee. Ñu jël exemple Maroc wala ñu jël exemple France, wala réew yi nga xam dañu développé, nga xam ni bus yi dañu am ay gaar yoo xam ne fa ngay dem, boo ñëwee nga dagg sa ticket, xaar sa rang, nga xam yow sa ticket da ngay xam ban bus ngay dem. Donc loolu moo jaadu. Te defe naa ni am nañ ci vision, am nañ ci xalaat. Njort naa ni ni ñu ko defee ci Tabaski gi, def ko ci màggal gi, daañu ko def ci gàmmu gi, daañu ko def ci yeneen xew-xewu diine yi nga xam ni yëpp mooy am Sénégal. Mënoo nekk ci loo xam ne yow normalo et kii normal nga ne ko doo fi liggéey. War gaynde yi ak petit garage yooyu. Man de dama mës a bokk ci ñi leen di xeexle, di leen jàppale.
Défendre, oui.
Di leen défendre, parce que li ma jàppoon mooy te gëm ko, amul benn Sénégalais bu am sañ-sañu empêcher beneen Sénégalais mu liggéey. Même bu fekkee la muy liggéey teguwul ci réglementation, c'est à l'État de réglementer le secteur. Donc bu fekkente ni bi ay junni junni nit ñoo fay liggéey, junni junni nit yooyu di fa liggéey, kenn mënta tëb tëb supprimer seen liggéey. Donc bu fekkee réglementaire wul, gouvernement moo koy réglementer.
Loolu maa ngi ko doon demandé depuis jamono yi Mansour Faye nekkee ministre bi lu jëm ci wàllu transport. D'accord, mais mënoo continuer di leen xeexal ci xeex boobu, en même temps di leen jay, di leen wax loo xam du dëgg. Parce que ñoom ñi nga xam ne nekkuñu ci règle, bu fekkee ñoom la ñuy demandé di leen bàyyi leen ñu liggéey, sàkkaa ñi nekk ci règle. Ñoom waxuma gouvernement bi dafa war a am ay bus kese, mais dafa war a am sax ay taxi interurbain yuy daw comme war gaynde yi ni ñuy dawee. Loolu dafa jaadu, Xalifa. État du concurrencer privé, d'accord, mais état du jiital privé, dafay jiital peuple. État du concurrencer privé pour daaneel ko, mais état du jiital privé, dafay jiital peuple, parce que existence état et privé yëpp dafay aju ci existence peuple. État tey li mu def ci bus yi, képp ku ko bañ da ngay nax sa bopp. Li mu def liggéey bu am solo la, noonu la war a xalaate procéder ci ay taxi yi daw biir Dakar ak taxi yi génn Dakar. Tey boo nekkee chauffeur taxi ngay liggéey, ñu embauché la ci benn société de transport bu état bu Sénégal créé, ñu wut ay gaar yooyu jaar. Xalifa, avantage bi nekk ci loolu, loolu mun na bokk sax ci li suqali poste. Waaw, loolu mun na bokk ci li suqali poste. Xam nga ne ma ndax lan? Poste mun na créer par exemple benn filière bu tudd Sama Bagage. Sama Bagage, Xalifa, yow ba noppi tas def ay kiosque ci dëkk bi. Yow loo am, bu fekkee benn commande nga am boo yóbbante Kolda, da ngay dem ci kiosque bu poste, nga def sa commande ci enveloppe, bind ci Ablaye Fati, numéro téléphone 76 nangam nangam nangam. Ñu xool loolu, teg ko ci poids, ni la pour mu dem Kolda temps ngay fay. Nga ni ok, nga daal di fay, ñu jox la sa reçu. Mu dajale ay bagage am, def dispatching bi ci oto yi dem Kolda. Xam nga yan oto lañ koy dugal? Ci taxi yi nga xam dañuy daw région ak région te gouvernement bi créé ko, parce que dafay gaaw, day jóge Dakar yóbbu cinq personnes, ku nekk fay 10 000 peut-être. Mais mu yóbbaale waat beneen 50 000 boo xam ni partenariat diggante poste ak société bi gouvernement bi créé lay doon. Yooyu ay xalaat la yu gouvernement bi mën na ci procéder, parce que loolu mooy tax mu xeex irrégularité bi nga xam ne ñi ci nekk dañu ci yàgg a yàgg ba foog ni ñoom la ñu nekk dafa réglementaire, alors que bant moom yàgg ci ndox du ko tax a doon jasik. El Hadj Malick Ndiaye, li mu procédé ci bus yi rafet na, nañ ci gën xalaat, yokk ci, créer ay minicar, créer ay taxi, collaborer ak yeneen i société, di yóbbu ay nit, di yóbbu ay bagages. Loolu lu mën a nekk la te lu jaadu la. Te li ngay jël confier ko état. Beneen bi ci des mooy ñu yokk ci rigueur. Khalifa, on a ce problème là ñun Sénégal, rigueur ci wàllu liggéey. Xam nga Dakar Dem Dikk ñu ngi def liggéey bu ama am solo. Mais bu ñu ko tàmmee defaat ko, defaat ko, defaat ko, defaat ko, ñi ciy liggéey dañuy daal di commencer xaw a baisser les bras, parce que am nañu ndam ñetti yoon, am nañu ndam ñeenti yoon. Alors que bi nga amee ndam nga war a gën a jotuwaat, parce que amoo droit wàññi record bi. Donc da nga ko war a yokk, mais waroo ko wàññi. Donc rigueur boobu la ñu war a dugal ci Sénégalais yi. Jàngal leen ko, ñuy jàppale politique gouvernement bi et di def ay propositions.
Surtout.
Xam nga boo dëkkee ak ñoo xam ne loo def ñu xëpp ci suuf, da ngay gën a baral sa jéego te yokk sa njàmbaar, te tëdd nelaw sax waratu la. Xoolal par exemple ay dem barki dem bi mu joxee ay chauffeur taxi ay oto, ñu lebal leen ko ci turu DER pour ñu liggéey. Mais détracteur lan la ñuy wax? Macky Sall joxe na fi 500 taxi te kenn waxu ko, d'accord. Mais Macky Sall def na fi 12 at, Diomaye def fi 4 mois. Léegi boo jëlee par exemple Aïda Mbodj, ñaata kii la joxe woon, ñaata taxi la joxe woon? 39 si je me trompe pas. Def naa 39 la joxe woon.
Yeneen yu war a ñëwaat.
39 ci 4 mois. Donc 39 ngay multiplier par 3. 39 ngay multiplier par 3, mu jox la 117. 117 nga multiplier ko ci mandat wu Diomaye. Fii ak nguuru Diomaye gi jeex, Diomaye dana joxe lu ëpp lu jige daanaka 1000 taxi ak 500 wala 2000 taxi.
Parce que mu ngi waxaat lu ëpp loolu.
Bien sûr que oui. Donc li nga commencé, bul ko xeeb ndax sa détracteur bi nekk ci sa kanam, Xalifa. Parce que ñoom mënoo fexe ba li ngay def baax ci ñoom, mënoo fexe ba ñu apprécier la. Moo tax nag yow defal, del def ñuy gis.
Comme ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina doon waxee, ba keroog ñuy egg ci di fay wax bàyyi jëf. Donc nañu nekk ci, nañu procéder ci xalaat yooyu, gën a ñoŋal transport bi, dem beeg dikk bi gën a jàppani, ñu veiller ci yoon yi, xat-xataay bi wàññeeku. De ce fait que déplacement dina doon lu yomb Sénégal. Bu boobaa ñoom du ñu ko wax, sénégalais yi ñoo koy gisal seen bopp, ñoo koy remarquer seen bopp. Donc jàpp naa ni ñi nekk ci lu légalul bëgg di xeex lu légal dañuy xaru.
Bien sûr.
Loolu xel mënu koo nangu, loolu jaaduwul, loolu du respect sax ci population bu Sénégal. Yokk gi nga xam moom la ñu yokk tegul fenn. Paas yi war gaynde yi. Yokk gi tegul fenn parce que mënoo indi explication ci ni carburant dafa yokk. Non, yokkuwul. Donc lan nga joxe comme explication ni moo tax nga yokk?
Ban explication la ñu.
Aucune explication. Léegi bu nguur jëlee dogal ni dama leen di arrêter, ça pose problème. C'est-à-dire nekk ci milieu, wax naa ko, dama koy répété waat, nekk ci milieu foog ni yow dong yaa ci war a évoluer ndax sa bopp la. Chaque Sénégalais a le droit pour travailler, pour investir ci secteur bu ko neex. C'est que loolu moo arrivé woon suñu concert Ourey Thiam. Dem lebi xaalis ci banque yi, jëndi ay bus, dugg ci transport, ay bus yu luxe yu tubaarkàlla yu méngoog jamono, mais ñi jiite garage ba ca Saint-Louis ni ko doog fi exploité. Moom ñëwul taxaw ci rang, daf ni man bàyyi leen ma taxaw ci garage bi rek, mais samay client dinaa ko am faneen. Ubbi plateforme am, boo bëggee dem da ngay ñëw dugg ci biir Macha Allah transport, def sa demande, ñu ne la tey bus bi jëm Saint-Louis wala bus bi jëm Louga, 16 heures pile lay départ, na la fi 15 heures 30 fekk. Yow boo ñëwee da ngay dugg ci bus bi, wane sa ticket. Bu 16 heures jotee, bus bi bu feesee day dem, bu feesul day dem. Mais kooku impacté wul boo maraîcher.
Déedéet.
Mais transporteur bi, est-ce que moom moo investir bi ñuy tabax garage boo maraîcher? Est-ce que moom moo investir bi ñuy tabax CICES bi ñu joxoon Ourey Thiam place? Est-ce que moom moo tabax garage bi? C'est-à-dire que mënoo ni milieu transport bi ñu nekk duñu nangu benn investisseur bu ñëw investir ci ñun, ñoo ko war a moom. Te yow amélioré wul. Yow transport amélioré wul. Bi bus yi di soog a xew, muy bus yi di dem ay dëkk ak dëkk, ñëpp dañu woon bus yi ñoo fi teg tànk. Mais xoolal accident mortel yi bus yi def. Ñoo gën a métti lay accident, ñoo ëpp ñu ñuy rey. Maintenant kañ la ñuy am satisfaction ci suñu transport dëkk? Léegi nag benn Sénégalais bu ñëwee investir, nga ne du ci dal, alors que yow nekkoo ci règle. Yow déjà yow nekkoo ci règle, Khalifa. Bus yi daw nii, ay nit di ci tedd, ñuy dee, ñuy daw ay jaww beeg ay faneen ak faneen. Boo ci topp ci yoonu Sénégal à 100 % dootul daw. Ci côté bagage yi, ci côté nombre bi ñuy yëpp, boo ci topp laa la wax du daw. Kon mënoo ni milieu bi man maa ko moom, duma ko bokk ak kenn. Kenn du leen laal, liggéey leen, sañ ngeen ko, parce que Sénégal ku nekk sañ naa liggéey. Mais keneen ku xemmem investir ci agriculture, ci élevage, ci bouche, mu ngi mel ni tey.
Looluy dëgg.
Borom mbaari yàpp yi ni Khalifa Fall, yow Khalifa Fall ubbi dem ut benn place bu ngand, def ko charcuterie, def ko poissonnerie, di jaay ginaar, di jaay yàpp, di jaay nangam ak nangam ci façon bu moderne. Nga ni Khalifa Fall du fi def loolu parce que dama am mbaaru yàpp, man boucher bi, Khalifa Fall dafay daaneel sama marché. Loolu moo tudd nan. Te phénomène yooyu bu ñu ko bàyyee mu continuer, di nga gis ñu nekk fee fora ni ku bokkul ci ñun, ku amul suñu carte de membre doo fi wàcce nag pour jaay ko.
Man rek maa war a liggéey.
Man donc maa war a liggéey. Di nga gis ku taxaw ni ku bokkul ci suñu association doo ubbi station service. Ku bokkul suñu association doo ubbi télé. Ku bokkul suñu association doo ubbi atelier tailleur. Sénégal gii, kenn ku nekk doon sénégalais am nga droit investir fi, am nga droit liggéey ci secteur bu la neex. Toppal règlement bi, awal ci yoon, amal sa ay papiers yu normal, am autorisation yu lay permettre nga exploiter ca domaine ba ngay évoluer. Voilà la réalité. Mais kenn du fi liggéey moom, man du ma ci ànd ak kenn.